Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 3 fan ci Saabaan, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 14 fan ci weeru février ci atum 2024. 3 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci àllarba ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaane bi nga xam ne danga koo dàq ci sa yërmande. Allahuma inni audu bika min alsheytaani rajim. Allahuma inni audu bika min alsheytaani rajim. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: wattandikul ñaanu ku ñu tooñ, ndax lay mbir moo di digganteem ak Yàlla kiiraay doxu ci. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ittaqi daawata almazlum fa innahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6h16, juróom benn waxtu yu tegal 16 simili. Tisbaar 13h48, benn waxtu bu tegal 48 simili. Tàkkusaan 16h48, ñeenti waxtu yu tegal 48 simili. Timis 19h13, juróom-ñaari waxtu yu tegal 13 simili. Gee 20h24, juróom-ñetti waxtu yu tegal 24 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h31, juróom-ñaari waxtu yu tegal 31 simili, di so 19h09, juróom-ñaari waxtu yu tegal 9 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.